Mu ngi juddu atam 1150 at ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi génn àddina ci atam 1230 at. Kon Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi dund ci maas ak 12. Maas ak 12 nag wali yi waxoon nañ ca xarnul xaamis ba gàddaay gi amee 500 ne xaatimul awliyaa yi dana juddu ci xarnu saani asar. Xarnu booba kenn juddu ja di xoote boobu maqaama lu may Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Waxoon nañu ne Faas lay feeñ, kenn génnut Faas di xoote boobu maqaama lu may Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Waxoon nañ ne kuñ nattoo ñu di ko weddi ci dëgg gi nga xam ne moom la dikkee. Loolu itam ñëpp janoo nañu moom. Kon ñu ne amuñ sikk ci ne xaatimul wilaayati muhammadiyati moo di Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Mi ngi juddu ci Ayni Maab ci atam 1150 at. Ci juróom-ñaari atam la wattu alquran. 20 atam ak benn dajal na xam-xam yépp ba di def taalif, di samp majlis, di jàngale, di joxe fatwa, di tontu fóode yi seen mboole mi laaj ci penku ak sow, ba ñëpp daje ci ne moo raw ci ñoñ jamono wala kenn rawu ko ci. Te xam-xamu zaahir rek. Mu soog a soobu yoonu suufiyanke yi, bëgg a xam Yàlla. Topp na ay sëriñ yu bari, jàpp na wirdo qaadir yi, jàpp na wirdo shaadili yi, jàpp na wirdo xalwati yi, ba Yàlla may ko fathul akbar, mu janoog yonente ci lu dul kiidaay, yonente jox ko wirdo yi nga xam ne ñun moom la ñuy jëriñoo tey. Ba nga xamee ne gàddaay gi am na 1196 at. Ca gàddaay gi amee 1200 at nag, ñu soog ko mottali wirdo yi muy 300, téeméeri astaxfirullah, téeméeri salaatu ala nabi, téeméeri la ilaha illallah. Yonent mi ko jox wirdo woowu gàddul na ko ci ngëneel yu bari, waruloon na ko ci yëf yu limu yoo xam ne lépp gis nañ ko léegi. Ci jamonoom foo dee jamonoom yépp nangul nañ ko, amatu ñeel ko nekk ay taalibeem. Ba ci Maghrib, ci Jazaayir, ci Tunus, ci Misra, ba mu demee Haramayni Sharifayni noonu. Mu dellu si saxaat ci Faas, wirdo wi tasaaroo di tasaaroo ci dundam, dem génn àddina ci atam 1230 at. Fekk na Cheikh Mamadou Hafiz jóge na fii ci Mauritanie, dem fekki ko foofu ca Faas, jël ci moom wirdo wi gannaaw bu mu jàngee moom ba dajal xam-xam yi ba nekk xaafis ci xam-xamu zaahir, mu dem sax ci Cheikh Tidiane ba Cheikh Tidiane xebal ko, def ko muqaddam, ne ko boo demee nag bul feeñal dara lu may ba ta ko Yàlla feeñalee. Bi mu ñëwee waxut ne am na benn wirdo, xam-xamu zaahir rek lay jàngale, da ko Yàlla xamal kashfu, moo ñëw rek ne ko jox ma ci li nga indaale ci sa tukki mi. Mu ne ko téere yi laa indi woon, mi ngi loo ci bëgg a fabal. Mu ne ko waxuma loolu, mbóot mi nga jëlee Faas, Cheikh Ahmad Tidiane jox la ko, ne la bu ko feeñal lu may ba ta ko Yàlla feeñalee laa wax. Mu xam ne mënatu ko na mu may ko wirdo ci kanam ñëpp. Ñëpp ne ndeke sëriñ bi mi ngi ak lii, mbooloo ma yëpp daal di jàpp wirdo. Guddi googa amul benn néeg bu des ca gàdd ga lu may wirdo Tijaan dugg na ci. Noonu la wirdo Tijaan tàmbalee dugge fii ci suñ Afrique. Cheikh Mouhamadoul Hafiz, Cheikh Mawladou Fall ci taalibeem la bokk. Seydi Mawladou Fall moo jëkkoon a jox Cheikh Omarul Fouti wirdo Tijaan li nga xam ne moo ko indi ci ñun ñu ñuul ñi. Cheikh Omarul Fouti bi ñu jàppee ci Cheikh Mawladou Fall moom moo tasaare wirdo yi fii ci Sénégal ba ca réew yi Awsa. Ba mu ajee Makka daje fa ak Seydul Xaali muy xalifa Cheikh, mu jàpp ci moom, kooka nag moo ko jotal maqaama bi mu jot ci yoonu Tijaan, ba mu dellu si fii ci xalifa Cheikh Ahmad Tidiane ngoo xam ne amul benn xëccoo, amul benn sikk. Moom Cheikh Omar moomu bi nga xamee ne Cheikh Tidiane am na dund na ba ci maas ak 213 at.
Booba la Cheikh Omar juddu. Dund na ak Cheikh Tidiane ci àddina daal 17 at. Yàlla def moom Cheikh Omar moomu moo tasaare wirdu Tijaan fii ci réew mi, ndax ñi nga xam ne ci ñoom la wirdo wi jóge, ci ñu jàppe ci Cheikh Omar lañ ko jële. Seydil Hadj Malick jëlee ci Mayoro, mu jëlee ci Cheikh Omar. Alhaji Abdoulaye jëlee ci Amadou Muhammad ibn Ibrahima al Fouta Jali, jëlee ci Aboubacar, mu jëlee ci Cheikh Omar. Ñooñu doomi Sénégal yooyu soppi nañ kan xar kanamu taarixi Sénégal ci lislaam ak ci yoonu Tijaan. Ma ne ba Cheikh Tidiane dundee ba am 63 at la Cheikh Omar juddu. Cheikh Tidiane génn àddina ci atam 30 ci xarnu ñetteel bi. Bañ demee ba ci Cheikh Omadul Hafiz des ci xalifaam. Cheikh Omadul Hafiz génn àddina ci atam 1247. Baddi di xalifaam. Baddi ngi génn àddina ci atam 1264. Bés ba Baddi génne àddina ca la Alaaji Abdoulaye juddu. Bañ ca tegee 10 at ca la Alaaji Maalik juddu. Ñooñu lu tax ma di leen tudd, dama ne soppi nañ taarixi Sénégal ci solo lislaam ak ci solo tarixa tijaaniya. Ku ne xam na ne ñoom ñaar ñooñu nga xam ne ñii mag ci ñun jot nañ seen dund, xam nañu ne tarixa tijaan tasaaroo ci Sénégal ci seen liggéey la bàyyi ko. Alaaji Abdoulaye nag Yàlla may na ko mu jóge fi dem Faas. Ba mu demee jàpp ci Seydi Bachir maami sëriñ fii toog, jàpp ci Seydi Ahmadul Abdoulaye, jàpp ci Seydi Tayib Safiyaani ak jàpp ci Seydi Ahmad Sukayri Abdul Karim Dinis. Ndax booba moom ijaasa gi ma am du litlaax buñ tënk la. Ba mu demee Faas la soog a am ijaasa litlaax ci yoonu Tijaan. Bi mu dellusee fii, lijaasa ci yoonu Tijaan ñaari façon la. Mën nañ laa may lijaasa ngay may wirdo rek te mën laa def kenn muqaddam. Mën nañ laa may ngay may wirdo di maye muqaddam, muqaddam bi ngay maye du samp muqaddam. Mën nañ laa may ngay maye wirdo di maye muqaddam waaye ci àpp nangami muqaddam. Kuñ may nag nga mën a maye wirdo wi, mën a sampi ay muqaddam ci lu amut àpp, te muqaddam yi ngay sampit sañoo samp ay muqaddam ci lu amut àpp. Loolu la ñuy tuddee litlaax ci suñu yoon. Loolu Alaaji Abdoulaye ci yoonu Faasam bi la ko soog a amee. Ba mu ca bàyyi ko jóge Faas ñibb si Tiwaawan la jaar. Mag ñi benn benn la ñoon ndax lislaam rek a doon seen soxla. Ba mu jaaree Tiwaawan yàgg na fa biit. Alaaji Maalik téye ko ne bu mu dem, xamutoon sax lu tax mu téye ko. Ba mu fa jógee lañ soog a xam lu taxoon mu téye ko fa. Daf ko téye woon ne ko dañuy gàmmu gaa ngi waaj ñëw, na nga ñëw nga gàmmoo ci man. Fekk na booba Alaaji Abdoulaye am na lu doxoon digganteem ak français yi ba mu génn réew mi toxu ci réewu Gambie. Mooy lan? Mooy français yi dañ ko ne woon na joxe Alaaji Momar doomam ak Alaaji Babacar ñu jàng école, mu bañ. Ne moom soxlawut ci français dara, soxlawut doomam nekk fonctionnaire, dafa bëgg doomam di jàng, di liggéey, di topp Yàlla. Kon nag soxlawut mu jàng tubaab, bàyyi ko mu, dañ ko bàyyi mu jàngale ay doomam li nga xam ne moom la xam. Ñu dajoo ci ak moom mu génn gàddaay dem àngale. Bi nga xamee ne dellu si na jóge Faas ba Tiwaawan, mag ñi ci seen mbaax, rawatina ñooñ Yàlla, Alaaji Maalik dafa xoo booba avocat bu ñuy wax Carpo. Carpo moo jëkkoon a nekk député fii ci Sénégal, moom la Blaise remplacé. Ne ko bindal ma leetar gouverneur. 50 dërëm la ko fay ca tàng booba, sama baay yëgut ko de. Alaaji Maalik ko fay ci poosam ne ko bindal ma borom Ndar, ne ko Alaaji Abdoulaye ngi fi jaar di dellu angale, te daal buñ nangu mukk mu dem, nañ ko téye mu toog fii ci Sénégal. Ni mu gën a ci diine ji loolu la gën a, noonu la gën a ci seen àddina ji. Loolu la Alaaji Maalik bind borom Ndar. Borom Ndar dal di jox ndigal commandant cercle bi ci Kaolack ne ko bu fa Alaaji Abdoulaye jaaree na nga ko téye ak lu mu la mën a jaral rek bu mu dem. Bi nga xamee ne tàggu na Alaaji Maalik, mu gunge ko ba ci gosaas gi, ne ko dama lay ñaan soo jaaree Kaolack na nga nuyu commandant cercle ba. Commandant cercle kenn du jaar ci réew di ko tekki. Bàyyi ne man xaw ma sax luy commandant cercle, waaye loolu la ma wax. Mu ne bu ñëw laajte, ñu ne ko commandant cercle bi fi nekk mooy Borokaar.
Boobu moo toog ci palaasu Mbay Juuf mi fi nekk tey. Ba sama baay demee nuyu ko, mu ne ko: "Yow day, Elimaan Ma Njaay wax na ci yow, te ko tubaab commandant sangam wax na ci yow lu baax, commandant sangam wax na ci yow lu baax, commandant yëpp def nañ ci yow rapport yu baax, waaye Elimaan Ma Njaay wax na ne da nga bañ français." Mu ne ko: "Loolu amul, man diggaale bu ma français yi dara, man liggéey ak jàng ak topp Yàlla rek sama soxla ci àddina. Loolu tubaab yi yàqaluñ ma ko, man li tubaab yi doxal ma it sama soxla nekku ci, du ma leen ko yàqal. Lu yàgg-yàgg du ma bëjj ak ñoom. Li am nag mooy noonu nañ mën a sama doom jàng tubaab, te man booba sama doom mu jàng li may jàng moom a gën a loolu ñu amale woon ba ma jóge fi." Mu ne ko: "Loolu nga wax na nga ko bind, ma def ko fii, ñu bind li nga xam ne moom lañ la sosal, ba ku ñëw bu gisee li nga xam ne mooy liñ la sosal, gis li nga xam ne mooy dëgg gi. Na nga toog fii ci Kaolack nag, ma may la kër ci Kaolack." Mu ne ko: "Man mënu maa dëkk réew tubaab, fii ci kaw laa bay rek, bay rekkee sama métier." Gouverneur mu ne ko: "Dëkkal fii ci Kaolack, borom xam-xam nga, borom xam-xam yomb naa xamal, lamp jege ko moo gën sori ko. Sos yiñ la sosal ba nga génn réew mi ci lu dul dara, soo nekkoon ci Kaolack du mën a am. Toogal fii, soo fi toogee say njaboot di liggéey ci taax yi, su nawetee may naa la nga dem ci kaw gi bay sa tool, ngay ngeen di am xaalis noor ak nawet." Ay sama bay ne nangu na. Mu ne ko: "Wëral foo bëgg ci Kaolack rek, may naa la ko." Mu wër ba gis fii, booba kër yi dëkk bi mu nga toll ca tali ba lay jëm kër gouverneur, ko dalee fii ba foofa kët amul. Sama bay ñëw sajj fii. Ci at mooma la rëdd saawe bi. Fekk ba mu demee Faas, yóbbu na buum natt saawe Cheikh Tidiane ba ca Faas nam day. Bi mu ñëwee natt lu day noonu, mën na tabax lépp, waaye mu jëriñ ci loola tabax li mu ci mën a tabax. Mooy tabax boobu nga xam ne moo am 60 at léegi, moom lañ doon eesal ba Yàlla sottal ko ci suñ jamono yi nii. Yàlla def na ñoom ñi nga xam ne ñoo doon jeexital yoonu Tijaan ba mu agsi fii, muy ki ko dikkee di Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, ak Alaaji Umarul Fuuti, ak Cheikh Ahmadul Hafiz, ak Alaaji Malik, ak sama baay, ñooñu ñëpp seeni doom a ngi toog tey ci jotaay bi. Alhamdulilah, ñu xeesalaat zaawiya bi mu sotti ci nii nga xam ne na lañ ko mébéte woon. Loolu moo tax ma ne ñun ñëpp war nañoo sant Yàlla. Waxtaan wi nag man duma ci gudd, maa ngi am ay gan yoo xam ne dana jafe ci taarix seen ak daje. Ñoom ñëpp ñu ngi fi, ku ci nekk gis ko njariñ la, dégg ci moom njariñ la. Dana leen bàyyi ngeen dégg ci ñoom. Muy Serif Seydi Mouhamadul Habib, ki nga xam ne mooy sëtu Cheikh Tidiane ki jiite yoon wi, mi ngi fi. Sëriñ Muntaxa Taal, kii sëtu Cheikh Omarul Fouti, mi ngi fi. Alaaji Abdul Aziz, kii doomu Alaaji Malik di xalifa, mi ngi nii toog. Bëgg naa Serif waxtaanal leen, su àggalee xalifa Alaaji Abdul Aziz waxtaanal leen, da ngeen ci am njëriñ. Su loolu sottee nag ñu ñaanal leen Yàlla. Ci lu jëkk loolu, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm mboolem ñu fi teew, rawatina ñi nga xam ne ñoo fi teew ci wàllu nguur gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.